Ak jàmm ci barke Borom Tuuba, barke Cheikh Saliou. Te kenn ku ne loo ci pas lu mu rëy rëy, xamal ni danga ko am, waaye nag na aju mu nekk ci pëseef. Ndax ku mel ni sunu maam Sëñ Issa Diène, dégg naa genn ngoon ci lañ ko tërbiya ma ca bale xaw ma ana lu ko ko may yéene ja ak pëseef ba. Te ku mel ni Sëriñ Saaliw dañ daan wax ni salaaw de li ne seen biir gaal yi maa leen ko gën a xam. Te ndegam ñoom bi ñuy nekk ci àddina benn bët lañu daan xoole, waaye buñ nee ci kër gu dëgg ñaari bët yi lañ naan ñu jàkk. Waaw, kon ku daan wax loolu salaaw de la ca seen biir gaal ya maa leen ko gën a xam. Kon loolu nu gën a am paseef, di gën a góorgóorlu te lam daan bañ lu mel ni soli kapp, ndax ni daana ci tuur yi xéewal nga sol kap rek jub ko, ndax nee na da koy fàttali ña nga xam ni dañ daan sonal ko tedd ki Sëñ Tuubaa. Kon nañ ko moytu bu baax a baax ci toolam bi. Waaw, fexe bam lay jéppi mu xool la bëgg moo gën mu xool la di mer. Waaw, kon nañ ci góorgóorlu baax a baax. Yére tubaab tamit ñun ña fa nekkoon gis nañ nam ko bañe woon. Waaw, am na boo xam ne sax bam koy xotti ca njàpp ndal lu yéeme yéeme la, ab tubay tubaab. Waaw, boobu sax daanaka mooy tubay, waaye daa dafa dëgëral lool, di wul lu paaka ak laata paaka ba ñëw lam ca daj. Waaw, lam ca daj, loolu nañ koy bàyyi xel. Solo sa caaya mami sak laxasaay nga laxasaayu ko léegi daal xam ni taalibe Sëriñ Saaliw nga ne di dem, waaye sol kàpp sol yi taqi ceen lu ne, te yooyu yëpp da koo bañoon. Nañ koy bàyyi xel, fexe mu gis la bég daal, te ñu fexe nga xam ne ay sëñ daara lañ, yóbbaale seen donga yi, jàngal leen liggéey, boole leen ko am pëseef wala ñoom ñu di leen jiital ñuy for diggante ngooñ gerte bañ romb dara, jàngal leen liggéey, luñ ci pas rek danañ ko am. Ndax Xelkom daal noonu ko sëñ Moodu si di waxe rek, Xelkom a deb xare toolub Yàlla daala bu wér, ku dib jullit buñ ko xootee wuy ji war na la de. Xelkom a deb xare toolub Yàlla daala bu wér, ku dib jullit buñ ko wootee wuy ji war na la de. Xelkom a ngay sant suufam saa garab ya ca sax ak jur ga fay wët ak mbooleem janaaw ya fa ne. Xelkom a tax seex yi xàmme seeni taalibe tey, ku sab sëriñ xoote Xelkom jongo wuccu ko fa. Xelkom a deb xare toolub Yàlla daala bu wér, ku dib julit buñ ko xootee wuy ji war na la de. Xelkooma xéewal la guy jaayante fii la gëne, daaraa ngi joj ko fi saako Yàlla daldi ko xam. Xanaa lu waay gàtt gàtt xam-xamit war a xam no Seexu Saaliwu tey ji mooy borom jamono. Xanaa lu waay gàtt gàtt xam-xamit war a xam ni Seexu Saaliwu tey jii mooy borom jamono. Xéewal yi doy nañu Xelkom, noo ngi sant bu wér, tey ñaan nga yàgg fi seenaal yëg yi yëpp amin. Xelkom a tax addiya bég nee na sant na la, ndax léegi seex buñ ko jox Xelkom a lay jawali. Lam daa tawat ba taxoon muy jooy ca at yële wéy nii wér na tey mi ngi ree ndax fi ñu ko jëmale. Ku xoote laaj hadiya tey jii ñu jox la ko ngir Xelkom a tax ak jumaa ji tey ñu may dajale.
Wërsëg wu yaatu wu ànd ak barke ñeel na ku may jébbal Sëriñ Saalihun jàmbaar ji may rawale. Musuñ ma ko jox te yokk lim ba jox ma Sëriñ Tuuba mi xam ni ñu may def yàgg na ëppale. Xel ko ma ngay sant suufam saa garab ya ca sax ak jur ga fay wët ak mboolem janaaw ya fa ne. Xel ko ma tax seex yi xàmmee seeni taalibe tey ku sëb sëriñ woote xel koom jóg nga xuy ko fa, jóg nga uy ji ko fa. Xanaa lu waay gàtt gàttab xam-xamit war a xam ni Seyxu Saalihu tey ji mooy borom jamono. Xel kooma fi tooli Xaadim waxtu wu ñu woote ku dim murit ne ci réew mi war la ko xuute. Xëyal teel wuy ji xel koom yow murit bi, ndegam saadex nga bu ñu wootee jógal dem. Xewal yu rëy yi nu miinal fii ci xel kooma sëriñ bi kat rikk buñ tàggoote ak mooma. Xanaa dañuy sax ci ñaanal la ko jëf ci ndigal di moytu sak tere sukran fii ci xel kooma. Xëyal teel wuy ji xel koom yow murit bi, ndegam saadex nga bu ñu wootee jógal dem. Lu waay jëf jël murit gaa yépp dem nañ, amul lool war na laatee dem ba ñuy dem. Ginnaaw telefo te yaakaar Seexu Bàmba rusal nit xam ni xel ko mas la faa dem. Waroon ngaa gis ña doon sati Seexu Bàmba nañuy def buñ demee xel koom ngirum ngëm. Mënoo baax nag ba gën leen baa nga am loo ameewul tey ci seen maam, kon jógal dem. Kuloowuma kat damay soññee bu kenn gis ni moom laay wax ba tax muy mer di xult. Lu waay jëf muy lu baax ba muy safaan ba jëlal yow yaay boroomam bul ñurumtu. Ku dem xel koom liggéeya fa mànge fam koom ci saahir ba ci baatin na ko gës. Wuyul kay woote jam xel koom ci toolub Sëriñ Tuuba ba tey rafetal sa njort. Musoo fee gis murit bu xëyal sëriñ bi mu toog di ko réccu del xëy ak di gont. Wutal ngërëm ak sa bakkan soo bëggee lu sakkan. Lu dul ngërëm dana jee bul fàggu yow lu ko may. Wutal ngërëm ak sa bakkan soo bëggee lu sakkan. Lu dul ngërëm dana jee bul fàggu yow lu ko may. Ngërëm rekk jër xut lu doonul ngërëm murit jarta soone lu rëy rëy saxut. Ngërëm rekk jër xut lu doonul ngërëm murit jarta soone lu rëy rëy saxul. Rafet njort ngay def murit àndoo di sellal te yaakaar fa yàllay ngërëm. Murit rekk bul tay bul yox yoxi fasal jom tawaaxoo soroto doxal. Wutal ngaram ak sa bakkan soo bëggee lu sakkan. Lu dul ngaram dana jee bul fàggu yow lu ko may. Yàlla laram bu mu gërëm loo ko jëfal am ca ngërëm. Soo ko joxee benn dërëm mu ful ko ay junni yu sax. Comme lu deme ni bëru gerte di jar bari ko dërëm. Mu ne wutal ngërëm Yàlla laram bu mu gërëm loo ko jëfal am ca ngërëm. Te kenn naatam li wut ni Cheikh Salif ñooñ kaw gërëm nañ ko, ñooñ suuf gërëm nañ ko, rawatina ay magam, rawatina baayam, rawatina yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Yàlla muy sunu borom, ñëpp gërëm nañ ko. Kon kooku liggéeyal ko am na solo lool, am na solo lool. Comme noonu ma ko waxee rek, nañ bàyyi xel yam gënoon a bañ. Takk ceen, soli kap, bañoon na ko lool. Ak yére tubaab daan wax ko sol waroo ko liggéeye, di ko liggéeyale Sëriñ Tuuba. Mu son caaya sax takk sa ndigg, am na solo lool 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 lool. Dana ko ne daal xoolal la gën a rafet booy dem xare, waajal ca na mu gën a rafete rek, loo xam ne sa waajtaay wi Yàlla bég na ci, yonent bég, Sëriñ Tuuba bég, Sëriñ Saaliw ma ngay jëfal bég.
Loolu daal moo gën a dex, moo gën a xel dal, moo gën a dal xel. Waaw, te ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, ko am sa ba woto boo mënta ñëw, duyal essence bam fees, nga jox sab xarit ne ko yóbbul Xelkom. Ku mënta dem, laamal sa poos, loo mën a joxe ci àddiya, joxal ña fay dem. Waaw, yow mën naa liggéeyal te kenn ko ne nga fas sa lu rëy rëy, fas sa lu rëy rek loo fas. Waaw, te ku xas ba ñëw, ku xas ba ñëw nga am passeef ci liggéey bi. Te ventilateur yi, ku biir ventilateur yooyu tamit am na solo lool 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 lool. Ak parlare buñ koy fàtte, parlare lu mel ni sendal tamit am na ñu ko xam, ku ko mën a defar àndaale tamit defar moom sendal am na solo lool te mën naa liggéey. Waaw, te ku ñëw tamit xat-xatloo bi yéeg ci kaw ak lu mel ni yoon yi nga xam ne day faral di am bant, ker yi dégg yooyu nañ ko bàyyi xel, dindi ko comme nañ ko defoon daaw. Waaw, nañ ko dindi. Waaw, fi ba Maodo Murit fi yoon yi fi nit ñi jaar daal, nañ dindi lépp lu fay gàllankoore rek. Waaw, fekkee yoon yi dafa am fa mi pax tamit, nañ sebal ñeen lu ñu amee seeni xeer def, wala ñu waxtaan ak ñu yor wàllu googu, lu ñu ci mën a jàppale rek, defar yoon yi ba nga xam ne du am benn gàllankoor, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Te lu mel ni saa buy dugg oto, waxal bismillah yi dungu malam jufit, bismillahi dungu malam jufit, bismillahi dungu malam jufit ñetti yoon, da nga dem ak jàmm ak jàmm. Wala nga wax bismillah, bismillahi lati la yadru ma ismihi shay'un fi larli wala fi samaahi wa huwa samiul alim, moom it ñetti yoon am na solo lool, moom am na solo lool. Kaaraange la, mooy lekku ñam, am na ñu koy sox ci jaaro tamit, am na solo lool daal moom waaye.